Nga nekk ci combat, amoo looy def lu dul di wuti soldat ñeneen ñi, naan leen ñëw leen di photo ak ñoom. Moo amal li ma ci ndax rek mooy photo bi. Yow da ngay ñëwee, yow ñu dénk la réew, yore parti, nga ne yaay majorité. Ah, au lieu nga dem convaincre nit ñi pour ñu voter la, nga dem ci camp adverse bi di fa xëcc ay nit yoo xam ne dañu am peut-être ay faiblesse wala dafa am foo leen mën a kii, nga indi leen ndeysaan di photo di sourire. Xam nga, wax dëgg Yàlla, suñu président bi daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal jàmm, waaye na bàyyi photo bi ba ñu photo wul mënuñu yóbbu kenn. Waaw, nit ñi la votel, nga nekk opposition, boo jógee opposition dañ la fa naan ñukk ni añ bu naqari. Loolu bu sonal sa bopp, loolu du tax a gañe kenn.
Loolu tax a gañe kenn.
Photo bi da na bàyyi photo bi daal, boo yee journaliste wala mu bàyyi photo bi. Ñëw gis nit ku jël ay liste jàmbur doo ak moom, nga photo ak moom. Keneen ki ñëw nekkoon maire, ñu élire ko, nga photo ak moom. Photo bi la war a bàyyi, portele bi na ko bàyyi. Booy portele, da ngay portele ak koo xam ne kii exemple la, ñu ne kii yaa ngi koy décorer comme ni ñuy def fan yi, am ñoo xam ne dañuy liggéey réew mi, ñu décorer leen, nga photo wu ak ñoom. Waaye ku jóge ci camp bi ñu élire la, nga changé, nga ne da ngay photo wu. Man photo bi rek moom ci nax, parce que ñoom yàgg nañ def affaire transit.